Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyuwaat baax a baax, da leen siyaare lu wér a wér, da leen sant, da leen gërëm. Waa lii ngeen jàkkaarloo, lii njëriñ boo am solo la. Lii maanaam si lu may dox si wàllum kaaraange muslu, waaye boo xamante nii la ku ko mën a daal capturer nga def ko, ndax am na solo lool, surtout jamono ji maanaam toog jafe na. Ñu bëree bëri ñu ngi seen activité, ñu ngi seen liggéey, te ñu bëree bëri boo demee seen kër doo leen fi fekk. Boo leen laajtee ñu ne mu ngi réew sàngam wala mu ngi dëkk sàngam. Lii nag gis ngeen ko, nee na ku bañ a dee àll, moo xam yow boo dëkkee tey Sénégal nga dem fu nekk ci àdduna bi, moo xam Afrique Sud ngay liggéey, moo xam Cameroun ngay liggéey, moo xam Nigeria wala Algérie, fu mu mën a doon, boo ko defee comme ni ñu ko jàngalee nii, ci kàttanu Yàlla di nga ñëpp si waat ci sam réew. Maanaam ku ko def doo dee àll, ku mu mën a doon nag, moo xam da ngay doxi mission, moom daal boo ko defee nga dem defi li nga war a defi, di nga ñib siwaat si jàmm. Foo loo mën a defi ak loo mënta liggéey, lu mu mën a doon, dafa am ni ñu koy doxalee nag. Bu dee ab Sénégalais nga nekk fii, nekk bitim réew, moo xam France fu mu mën a doon, wala Espagne wala Italie, nga di fay daanoo sa doole di fa liggéeyee, di nga fa nekk ba ni nga fay jéekoo jàmm ak salaam rek moo lay dal ba ni nga ñib siwaat sam réew, ndax lu wér la kat. Waaw, maanaam nii lañ koy bindee, maanaam da ngay bind inna la si farada, inna la si farada alayka quran la raadoo ko ila mahadin 70 fois. Waaye nag 70e bi, miim gii ngeen di gis fii ma teg bi miim bi da nga koy yaatal mu rëy comme nii. Waaw, tey si misaal miim gi mën na rëy comme nii, man maa ko tënk nii. Léegi boo yaatalee miim gi fii, da nga fiy bind yow sa tur ak sa turu yaay, yow mi soxla gàllaaj gi. Nga ñëwaat ci ay bi salaamun xawlan min rabbin rahim. Waaye 70e bi gis ngeen nu ma yaatalee miim gi. 70e bi da ngay yaatal miim gi, nga def fi yow sa tur fii ak sa tur yaay, 70 fois nga koy bind. Gis nga ko, sa tur ak sa tur yaay. Maanaam lii bu la neexee mën nga koo def ndomba ñetti bakkan, wa ilaa nga def ko saafara sangoo ko. Ñaari wàll yow mënees na nekk. Bu dee da nga koy def ndomba, mën nga ko sakkanal pour affaire bi bañ a rëy. Moom mu ngi noonu, si loolu lay dox. Moom daal foo boo ko liggéey nii si kaaraange lay dox, foo mën a nekk di nga fa ñëpp si waat sam réew. Waaw, ku bañ a dee àll daal, boo ko defee Yàlla dina la aar, dina la sàmm ba ni ngay ñëpp si waatee jàmm rek moo lay dal. Waaw, en tout cas mu ngi nii, ku ko mën a def, ndax jamono ji kat ñu toog bëreetuñ. Waaw, koo gis dem na réew sàngam, dem na dëkk sàngam, ñëwagut. Waaw, ma xam ne daal jamono ji nit ñi yittewoo nañ ko, nañ leen ko baaxee. Incha Allah ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.